Serigne Touba Amadou Ba waxu ko juutal Fall Amadou Ba waxu la de.
Ngeen violé li nga xamante ne que mooy àq ak yelleefu Farba Ngom, waaye violé àq ak yelleefu ñun sénégalais ramadan yi nga xamante ne.
Ramadan, les sénégalais ramadan, yéen ngeen ne yéen kii ngeen di toogal ci live Yella quoi, ne da ngeen di débattre moom ay débat xam-xam quoi. Sarata Djiba Sarata muy Sénégal lambda kii nga xam ne tey instant bi toll ni 442 milliards yooyu ñu wax sax lu Farba Ngom moom fàtte ne leen Tahirou Sarr la ñu wax ci quatre te fal Tahirou Sarr moom moo génnee 442 milliards yooyu noonu pare pour teg ko, moom mu ngi koy jox ki nga xam ne mooy Farba Ngom. Léegi yéen patriotes yi ki ngeen di toog ne da ngeen di débat d'idées ak moom ci kii nii, ci kii ngeen di dem di débat d'idées ak Sarata Djiba, ngeen am seen panel war a mën a taal seen panel, sénégalais yi fekk leen fekk ngeen jox leen lu concret. Après ngeen ne da ngeen di dem di déglu koo xam ne c'est un tête vide, c'est un imbécile heureux comme ni ma koy waxee, comme kii moo gën a nekk imbécile heureux parce que dem ba tey gis naa ko muy def ay vidéo naan wey yéen ñii vous êtes des ni ko des énergumènes qui me dit que naan ma ay non dañ maa fay nangam sangam, bu fekkee ko ànd ak man opposition nangam sangam yàlla of merde. Da ngay bañ ko la saaga, man du ma la saaga de, mais dama lay invité sama live nga ñu xaaj ko ci digg bi ñu wax ci débat xam-xam. Kon ñii nii nga jàppee ñu am xam-xam quoi, ñii nii nga jàppee ñoo xam tey boo leen indee sa thème amoo thème boo teg, da ngaa ñëw tey instant bind li nga xam ne mooy Farba Ngom, Farba Ngom APR vu l'état du Sénégal, dégg nga de, Farba Ngom APR vu l'état du Sénégal, comme l'impression que l'état du Sénégal moom moo topp Farba Ngom instant bi toll nii du ko poursuivre pour néewal ko doole. Da ngaa fàtte ne CENTIF moo ko topp, da ngeen a fàtte ne CENTIF ñoom moo topp nit ñi, dañoo détourné alalu askan wi.
Xam nga loo war a def 100 millions yi foosi bii nga dem delloo ji ko.
Vous avez oublié que carrément ne ñoom dañoo détourné alalu askan wi, jël alalu askan wi def ci lu leen neex. Après Yella mais taxaw ne moom dafay demander à ce que tey moom ñu wax ko ne ko carrément ne dossier Farba Ngom bi lii la ñu ko toppee, lii la ñu ko toppee, nangam non amu leen argument. Ma dégg ko mu ne ay affaire de nee ngeen Macky Sall dafa sàcc, dafa nangam, dafa sangam. Ba yow yaay connard dëgg dëgg dëgg, yaay ñàkk xam-xam, yaa dof. Wala yow tu crois que carrément yow da ngaa nekk benn nit koo xam ne dañ laa war a wax yow instant bi toll nii tey yow dañ la war a ñëw ne la non sa Farba Ngom lii lañ ko toppee, la lañ ko toppee. Yella tu es qui? Yella yow tu es qui? Yow kan nga quoi? Yow lan nga ci Sénégal wala yow lan nga ci àdduna bi? Yow loo xam ne yow war nañ laa mën a jox de l'importance ba lay jox ay preuve naan la non Farba lii lañ ko toppee wala lii lañ ko toppee. Yow merde. Benn amoo xam-xam, deux code de popularité ngay wër. Tudd nga fi Yella si roi d'Afrique, tudd nga fi AVF, dem ci li nga xam ne mooy live panafricain yi, foo dugg ñu saaga sa ndey, nga mujj daw daw li nga xam ne moom moo nekk panel yi, toog quelque temps. Daw panel yi quelque temps, ñëwaat indiwaat lan, ñëwaat indiwaat ñu lan. Tey lan nga ñu indi nga ne débat di da ngay teg quoi, ñëw teg benn photo Farba Ngom sa ginnaaw yee, c'est que c'est-à-dire Farba Ngom li ñu ko toppee nañ ko jàpp dossier politique la. Nag yow xanaa tey nga xam ne dossier politique nga, tey nga xam ne dossier politique la quoi, tey ngay doog a xam ne dossier politique la. Te man li ma ci neex moom mooy que carrément nga ne instant ni gouvernement bi li mu def gisoo ko, nan nga koy gisee? Parce que tu n'es pas bien informé, parce que tu n'es pas bien informé, nekkoo ci li nga xam ne au cœur des faits, nekkoo Sénégal, yaa nga Europe foofu noonu takk la bracelet électronique bu loo génn mu ne leen fenn. Barki démb mu tey sama toll nii tey sama benn grand bu ma doon wax ne yow ba mu la keppee en 2021 nga bëgg koo booleeg li nga xam ne mooy légion française ay supérieur am pour ñu jàpp ko parce que da laa tëkku woon, moo tax da ngaa doon saaga Ousmane Sonko, di wax Ousmane Sonko lu la neex. Yow mënoo bëgg Ousmane Sonko. Yow mënoo bëgg Ousmane Sonko, bu ñu waxante dëgg doo ko mës a bëgg, parce que li tax doo ko bëgg mooy que carrément yéen jubu leen. Yow juboo roog su keppoon na la ci laay fam laay fa Mouhamed bàyyi la nga ratatati ba naaw, mooy yow dóorkatu jigéen nga commencé xataraay mu dem bala fa.
Te yow yaa toog H24 di live, xëyoo gontoo goroo yoroo yettoo, yow nga ne da ngay laajte yow sénégalais pour ñëw taxaw di la wax ne la carrément yow nii la lii la Sénégal war a demee quoi. Ay patriote dem fa toog naan dañuy débat d'idées ba benn Sarata Djiba, un imbécile boo xam ne jàngul, xamul xam-xam, ay genre sànkaa gi dem fa toog naan day débat d'idées quoi, pour ne wax ne pour jéem ko démentir quoi, démentir yenn sénégalais yi pour ñenn ñi mën a ci am kii. Après ñu jox li nga xam ne mooy temps de parole bi nga xam ne mooy Sarata Djiba. Sarata Djiba taxaw di wax des bobards yoo xam ne sénégalais yi xam nañ ne day fen. Avec ça, man je suis déçu quoi, parce que yéen bu ngeen di waxtaan xam-xam, da ngeen di waxtaan ñu jar a waxtaanal. Mais Sarata Djiba lan moo nekk ci moom? Jedi lan moo nekk ci moom? Ñeneen après si ay capitaine ña fa nekk, lan lañ leen mën a apporter yéen? Lan lañ leen mën a apporter? Kii toog di fen ay fenam, toog fi mu toog nekk fa, déggu sax français bu dëgër. Sarata Djiba di wax ay boba, di raconter ay merde yoo xam ne tey instant nii xamul sax li muy wax, kii di ko may temps de parole. Après yéen patriotes yi ngeen toog fa naan da ngeen di débat d'idées quoi, yóbbu ko instant bi toll ay xaw ma 1500 cas di ko tapoter ba seen baaraam yi di métti. Ña fa toog nag di saaga sax, yéen sax amu leen fulla. Yéen ña fa toog di tapoter wala ñiy saaga sax amu leen fulla. Billahi wallahi amu leen fulla, parce que ñàkk fayda mënut a wees te instant ñuy saaga sa leader, fu ñuy taxawee di saaga sa leader, yow nga dem toog fa jonkoon quoi, ne danga koy saaga ay ndey, te yow nga am loo mën a taale sa life, te nga am yow noo mën a taxawee te instant toll défendre say idée fa ko war a mën a défendre. Dafa am yenn parti yoo xam dañoo ñàkk jom, ngeen jéggal ma ci kàddu yi parce que noonu laa ko mën a tuddee. Kii dafa taxaw xas leen te moom nee na il est neutre, moom nee na neutralité la taxawee, neutralité boo xam tey instant yow yaa ngi ñëw toog xas nit ñi ba pare wëlbatiku ànd ak Farba Ngom indi ña fa nekk nga teg leen fa pour ñuy xaste ba pare ngeen wëlbatiku ngeen ne kii dafa neutre quoi. Kii ana neutralité, ana neutralité wu kii? Neutralité mooy koo xam ne da ngay toggee tëddee njaaxaanaay. Parti Pastef yéenay wax, wax leen ñu wax, wax nañ loo xam ne arrangé wu la, ngeen ne kat lii ak lii ak lii. Waa Pastef pare ngeen jox leen APR, APR bu ñuy wax jaar naa la Birane, APR bu ñuy wax, bu APR waxee loo xam ne ay fen la, nga xam ne ay fen la, ngay ne ah lii kat amul. Mais déedéet, patriotes yi da ngeen fay toog
Mais xaaral ma dem.
ay quelques personnes, benn Sarata taxaw tey instant toll di raconter jëfu dof yoo xam ne amul bopp amul kenn, ngeen toog ne ngeen koy déglu, ngeen toog ne da ngeen koy déglu quoi.
Boo ñëwee taxawal.
Ak lan la leen mën a apporter waa jii nii? Lan la leen mën a apporter? Ban importance la am ak ban xel ak ban xam-xam la am tey bu ngeen di toogee ci biir laay xam naan da ngeen koy déglu te du ngeen fa dégg lu leen neex, du ngeen fa dégg lu leen neex, du ngeen fa dégg lu leen neex. Parce que li tax du ngeen fa dégg lu leen neex mooy kii amul xam-xam benn. Deuxièmement mooy nee na réalisation du gouvernement bi gisu ci dara. Man mu jaaxal di saw nee nga nag amuñu xam-xam. Sa live ngay toog tàppen nga, sa live ngay toog, gars yi ñoo lay fekk si. Boo amee fit ne am nga xam-xam, yow bëgg nga débat d'idées, da ngay bàyyi sa live nga dugg ci live patriote yi, nga toog, gars yi may la table nga toog, ñu posé la ay questions, nga répondre ci problème Sénégal. Mais déedéet, koo xam ne du dugg ci live boo xam ne la live contradictoire la, moom daal lay toog sama live, man maa teg suma live, lu ma neex laa fi wax, ku ma neex mooy wax, ku ma bëggul nga wax li nga wax, du ma la bàyyi nga jàllale li ngay wax. Bari wax du dégloo te live bu mu dem gars yi képp ko fa xaw koo rey. Barki dem dem na fi live Mohamed, seetaan naa ko, benn Adamo ak Rox ñoo ko fa téye, ñaari kàddu lañ ko utiliser mu commencé péter les câbles parce que chasseur de prime la, kii day fayeeku, day fayeeku. Moom ni muy def ba jël kontam yóbbu ko benn high level bi, loolu lay lijjanti. Te yéen patriotes yi yéen a ko may. Man damaa yaakaar ne tey bu defee live dafa gis ay 30 personnes, barke alxuraan, parce que ña fa nekk ñëpp, xaaj bi yëpp APR, kenn toppatu leen. La majeure partie, boo ne 1000 personnes, boo ne 1000 personnes laa la wax, 600 personnes yi, 800 personnes yëpp ay patriotes lañ. Bés bi fa génnoon du am 200 personnes, mais ñoo fa fees jàll, toog fa jonkoon fa di tapoter, di partager, ñu leen di xas, ngeen di déglu. Bu benn patriote waxee ngeen kontaan, tàccuwee, def ay kër yaa fi ne. Après toog keneen ñëw ñëw waxaat, ñu ne ko non non da ngay fen nangam sangam, après nekk ci Nekk ci suuf di xataraay. Bu paree moom mu jël parole xas leen, wax leen lu ko neex, ne xool leen waa kii yaa ngi nii, les moutons ñu ngi nii, lii lañ fi nekkee, xaste saaga, ils n'ont pas d'argument. Te yow li ñuy wax ci kaw yow mënoo ko teggi, mënoo ko dindi. Man nee naa la 3 fan laa la ameloon, mais boo saagalul 2 fan laa lay amel, tey laay pare ci yow. Parce que patriote yi man dama jàpp ne carrément ne xeex bañ doon xeex dañ ko commencé bàyyi, da ngeen mënutul xeex yéen. Billahi wallahi mënutu leen xeex. Fu ngeen fekkee seen doom, seen morom buy xeex, du ngeen ko mës a jàppale. Xam nga ci lan ngeen nekk? Ci fan ngeen di xeexee, fa ngeen dem jonkoon fa toog naan da ngeen di jéem a débat d'idées. Bu ngeen gisee benn patriote bu taal live di wax lu am solo, yow nga am tey possibilité pour yëg ci live boobu pour wax, du ngeen ko def de. Déedéet, du ngeen ko def. Mais xam nga ngeen def, da ngeen di dem ci live fa koo xam tey sam du leen mës a jël ci live am ngeen toog fa di ko tapatal, di ko partage, di ko may ay fleur. Benn Ibou day toog taal live fam, après ngeen toog di ko seetaan quoi, di ko xulli ay bët, wala ngeen romb ne ah live bi amul solo, ngeen taxaw ne ko live bi instant ne amul solo quoi, naa dem wëri ji. Parce que fi ñu leen di saaga foog ngeen di bëgg di dem, seen xol yi di bon. Bu ngeen taxawee man ma taal live, ñeneen ñëw fi, waaw kay nii lañ defoon, waaw lu tax ñu fay dem nangam, te boo paree yow yaa fay pare dem fa. Avec ça ngeen bëgg tey suñu xeex bi tey instant ni am ampleur. Gouvernement bi ñaata réalisation la def? Man bu ma nekkoon yéen, jour bi la yàlla waxee ne que carrément ne gouvernement bi li muy réaliser gisuma ci dara, ci laay pare ci ay bagages am, ci laay désabonné ci moom. Heureusement ba abonné wu ma ci moom, te du ma abonné ci moom parce que amul lu ma njëriñ, apporté lu ma dara. Fekk benn patriote buy am benn vue di wax lu ma mën a dégg sama bopp bi, kooku laa mën a tey may importance, mais pas koo xam tey sant ne boppam moo ko ñor, boppam kese ko ñor, amul leneen lu ko ñor lu dul boppam. Lan la bind ci en-tête bi? Yow en-tête bi mu bindal Farba Ngom, bu ngeen ko liiree rek xam ne que carrément ne kii c'est un naafeq de pure espèce. Parce que nekk naafeq de pure espèce mun ta wax yow nga bind ne Farba Ngom APR vu def VS l'état du Sénégal. Ça veut dire que instant bi toll nii Farba Ngom l'état du Sénégal moom moo ko jàpp quoi, di ko caxa caxate. Loolu ngeen bëgg a wax. Te ngeen bëgg a jàpp ne moom dafa teg nekk carrément ne l'état du Sénégal moom moo bëgg a néewal doole Farba Ngom, bëgg a blanchir Farba Ngom, ne Farba Ngom deful dara, puisque li nga xam ne moom moo nekk ay preuve génn rek, Farba Ngom il est blanc comme neige. Mu blanchir ko ba mu baax, mu teg ko noonu seen wet. Ngeen ñëw di justifier naan Farba Ngom lii la def wala la def, moo leen gën a xam li Farba Ngom def. Barki Seydina Muhammad moo leen ko gën a xam, moo leen gën a xam li Farba Ngom def. Mais Farba Ngom li muy def noonu noonu intéressé wu ko, lim ciy am moo ko intéressé, li mu ciy gagne-pain bi mu ciy am moo ko intéressé. Mais li ngeen wax déggul loolu. Bëgg naa montré que carrément ne Sénégalais tey instant bi Farba Ngom dañ koy jàpp, mais jàpp bi ñu ko jàpp teguñ ko fenn. Ne leen arrestation yi nga xam ne moom mooy am instant bi toll ci milliardaires yi nga xam ñoo sàcc suñu alal réew mi, ñoom waruñu leen a toppee dara, dañ leen a war a bàyyi parce que lii dañ ciy attardé wu. Parce que dañ ciy attardé wu quoi, loolu ngeen jàpp, loolu la jàpp moom. Ma dégg beneen fenkat boo xam ne gannaaw Pam Ndongo bi mën a fen gi mën a fen ne dañoo licencié plus de 3000 jeunes la ñu licencié. Ngeen toog di ko seetaan di ko déglu mu koy wax quoi. 3000 personnes lañ la ñu licencié ci hôpitaux yi, licencié leen ci port bi, des emplois fictifs. Des emplois fictifs. Un Sénégalais taxaw devant tous les quelques ñëpp di ko seetaan muy fen, mu xam ne moom day fen. Ay loo xam ne ay surfacturation lañ lay génneel, ne la ay nit ñoo xam defal nañ leen des CDI, ñii ñu defal leen des CDD yoo xam ne mosu ñoo teg seen tànk fi nga xam mooy bureau bi. Wala tey instant li nga xam ne moom la ñu leen soxlaa tey sax amuñ compétence bi. Après kooku ngeen toog di ko déglu quoi, muy expliquer di wax. Yéen patriotes yi ngeen toog naan ko non non loolu amul nangam sax na da ngeen di justifié wala ngeen di justifié wu. Yéen sénégalais jox nañ leen bopp ba pare, sénégalais xam nañ ne yéen a nekk ci dëgg. Rapport yi génn yellaa, bu fekkee am na xam-xam wala am na fit na jël rapport mu teg ko ci kaw taam ne APR ñëw leen, rapport baa ngi nii, ñëw leen ngeen dem démonter li nga xam ne moom moo nekk ci li nga xam ne moom la ko Cour des comptes def. Indi leen ko teg ko ne ko ñi ubbi ko ci kanamam ne leen carrément rapport baa ngi nii ma teg acca. Xool Pastef ñi muy invité, xool APR ñi muy invité, teg leen ci débat ne leen kaa leen ngeen débat ci li nga xam ne moom moo nekk rapport Cour des comptes bi. Mais est-ce que mës ngeen a dégg yéen wax ci rapport Cour des comptes bi? Ñoru ko, intéressé wu ko, musu ko intéressé, wallaay lancim.
Musu koo intéressé. Bu ngeen bëggee dégg dëgg. Ça sant, alhamdulilah.
Kase laa bëggoon kii.
Indi ça sant.
Da nga doy.
Rapport Cour des comptes bi musul intéressé Yella, musu ko intéressé, musu ci wax. Moom nee na instant ni il est un Sénégalais parmi tant d'autres. Moom tey instant bi toll nii tey dañ ko war a rendre compte quoi. Te yow instant bi toll nii, ana ban moment laa gisee vidéo yi ñu doon def nga wax ci Mabouba Diagne, liggéey bu extraordinaire bi muy def ci agriculture bi? Wala tey instant ki nga xam ne mooy Balla Moussa Fofana, digitalisation bi muy wax ci li nga xam ne moom moo nekk état civil beeg naka lañ def ba New Deal bi taxaw, ana ban moment ngeen gis Yella wax ci affaire de New Deal bi? Wax leen ma ko, ban moment la ko wax? Ousmane Sonko, jour bi nga xam ne moom la ñuy noq Farba Ngom ci mandat de dépôt, jour boobu noonu Ousmane Sonko mi ngi fële na leen di wax ak ñi nga xam mooy les syndicats et le patronat, bëgg leen a xamal ne situation dëkk fu mu nekk, ku ci nekk da ngaa war a jàppee sa côté pour mën a Sénégal mën a dox, mën a dem yoonam. Est-ce que dégg ngeen Yella benn yoon mu wax ci? Est-ce que li nga xam ne moom mooy le ministre de l'hydraulique, ñu koy wax ne ko docteur Cheikh Tidiane Dièye, ndax li muy def ci àll bi tey instant di jël li nga xam ne moom moo nekk eau potable di ko yóbbu au fond fond du Sénégal, ndax dégg ngeen benn yoon Yella taal vidéo wala mu taal panelam ne nañ leen waxtaan ci ministre bi ak ministère bi li muy def ci ministère am? Déedéet, wax bu ci ba tey. Est-ce que dégg nga benn yoon mu taf Jean Michel ne Jean Michel instant bi toll mu ngi en train de faire un excellent boulot, parce que àll bi tey instant bi toll soxla woon nañu courant, électricité, àll bi soxla nañu ko te ñoom ñooy voté massivement. Lan moo tax tey instant bi toll nii def loolu ci li nga xam ne moom mooy ci vidéo bi? Ñu laa leen di laaj, yéen patriotes yi fay dem naa da ngeen di waxtaan xam-xam. Est-ce que Yella dégg ngeen ko benn yoon DPG bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko def à l'Assemblée nationale, nga xam ne am na ay opposants yoo xam ne sax ñemewuñ ci sax wax parce que xam nañ ne DPG bi amul lan luñ ciy teg? Est-ce que dégg ngeen benn yoon mu wax ci? Ay question laa leen di posé de. Yow mi wax dulkat la, merci beaucoup. Sa baay de maa ko gën a ñeme dëgg. Sa baay bi la jur maa ko gën a ñeme dëgg man. Lii rek ngeen mën ci wax yi, lii rek ngeen mën. Buñ leen di wax lu leen arrangé wul saa ngeen dem seen yoon def na man de, mais lu ngeen ko def fa ngeen di toog di saaga. Man li may wax bu leen ma ko teree wax, parce que dañoo laal sa baay Macky Sall ne sa baay Macky Sall dinañ ko jël yóbbu ko li nga xam ne mooy haute cour de la justice, tey taxawal li nga xam ne moom moo nekk tey kereel ko benn affaire boo xam ne dinañ wax ne que dinañ ko toppee li nga xam ne mooy haute trahison, ñu yóbbu ko à l'Assemblée nationale. Loolu moo tax nga tëb di dal nga ne non non, Macky Sall kenn waru ko jàpp quoi, te ñu dénk ko alalu Sénégal mu def ci lu ko neex. Léegi ngeen ne non non, Macky Sall boobu dañ koy bàyyi quoi. Après Macky Sall jàpp ndey dëkk bi, yàq ko, def fi lu ko neex, jël ay Tahirou Sarr, xam nga, def leen des milliardaires, des Farba Ngom des milliardaires, des Mame Mbaye Niang ay sàcc, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk tey instant bi toll nii lu mu tudd sax ay Antoine Diome, ay reykatu nit, jël ay Ismaïla Madior Fall def leen ay fenkat, jël ki nga xam ne mooy Aïssata Tall def ko duulkat moom tamit, maire yooyu noonu. Après ngeen ne noonu dañu koy seetaan quoi. Yéen xanaa xamu leen ne lépp loo xam ne tey instant bi Macky Sall tey moo xew ci dëkk bi, Macky Sall mooy bopp bi. Wala loolu ngeen xamul yéen? Kii loolu lay bañ a dégg, loolu ngeen di bañ a dégg, mais dinañ leen ko wax. Macky Sall c'est le diable en personne. Tey bu ngeen toogee naan yéen tey sax Sénégal dafa métti, yow Yella boo taxawee di duul naan Sénégal daa métti, sa baay Macky Sall moo ko yóbbu fi mu nekk nii, parce que 12 ans lañ ko jox Sénégal, voté ko ñaata milliards ci budget. Est-ce que def na fi lenn loo xam ne Sénégalais tey danañ toog tey sax te gouvernement bi ñëw day ñëw di mottali? Est-ce que oui, allo, oui.
Dama di laaja kii bu amee doole tey, yéen a ko may doole. Te démb bi ñuy taxaw tey sama di taxaw ci AS, di taxaw fi nga xam ne moom moo nekk ci yenn panelu ñenn ñi, di jàpp sénégalais, di leen saagane, di leen wax lu ne, te moom mii du sénégalais de, ba pare wëlbatiku di saaga sénégalais yi. Tey moom moo ñëw tey sant ay patriote ñëw di ko dooleel, parce que patriote yi dafa am leen loo xam ne dafa nekk ci ñoom quoi. Xam nga muy lan? Muy dañoo bëgg à chaque fois képp ku leen tooñ rek, boo leen baaloo ñu baal la. Képp ku leen tooñ, boo leen baalee ñu baal la. Ci loolu lañ war a génn, ci loolu noonu la ñu war a génn, jàll ne leen nekk ci leneen, parce que yéen des fois doo sax comprendre. Xaar leen rek.
Wala tëj nit ay kaso, nit ñi revue de presse naan parti Pastef nii ak nii ak nii. Mais ñun Pastef, ku ñu xam-xam ni ba Ousmane Sonko ñëwee dañ ko doon wax da nga sedd débat de idée la ñëwoon di wax ci xam-xam.
Déggal benn patriote moo fa toog nii di exprimer wu nii de.
Pastef bañ na ko ba ñi nga xamante ne ñooy baasu Pastef ñëpp ay nit ñu yaru lañ. Mën naa ci citer El Malick Ndiaye, Bassirou Diomaye Faye, keneen ak keneen ak keneen. Nit ñi nag sànq yaraa sax juum nga ne ñun ñoo fi indi saaga saaga. Souleymane Jules Diop mooy premier sénégalais bi tàmmal sénégalais yi mardi ñëpp di ko seetaan, muy taxaw di saaga ay sëriñ, di saaga sénégalais yi, di saaga Ablaye Wade. Ñëpp ku ko xam ci Souleymane Jules Diop, Assane Diouf Souleymane Jules
May ma may ma 2 secondes, may ma 2 secondes,
Déglu ko,
lañ ko jëlee.
may ma 2 secondes.
da koy dagg,
Jàmbaar, sa temps jàll na. May ma 2 secondes.
da koy dagg de.
Damaa bëgg nga, damaa bëgg benn affaire wax la, waxal sa seeni dunku info la, info plus bii di retransmettre suñu live.
Déglu bu baax.
Waxal, wax leen dunku boobu noonu, bu buggee abonné na ko dem uti feneen. Wax leen dunku boobu noonu, man waa patriote yi, ah patriote yi, musuma wax toog ba naan man maa ngi seeni Pastef. Musoo leen ma jox doole ci lenn. Samay combat dama koy def. Ku si gis boppam nga toog, ku si gis boppam yaa xam. Patriote abonné ci man moo xam, patriote bañ a abonné ci man moo xam. Man bañ may xam si CEDEAO bi kenn xamu leen. Ñun ba ñuy siw, c'est les Ivoiriens, les Gambiens, les Mauritaniens. CEDEAO bi moo jox doole ñun ci internet. Lii suñu deuxième, sama deuxième compte bi la, du compte international bi. Donc mun ngeen def seen rassemblement de dunku, ngeen di jël samay photo di ko taf, di am ay tuuti abonné. Loolu c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est très très bien. Mais boo nekkee dëgg-dëgg, boo nekkoon pastefien, yow info ñàkk jom dunku numéro un, boo nekkoon pastefien dëgg, billahi doo perdre sa temps di retranscrire samay live direct. Yéen ngeen ne fenkat, live fenkat ngeen di retransmettre ba nga ciy mer, di xataraay, di tëb, di dal, di kër, parce que amoo argument. T'es obligé de retransmettre samay live pour déglu ay argument. Da ngeen di ruus. Donc c'est normal ngeen di dem di rassembler wu ci ginnaaw beneen live, ah, di déglu samay kii. Xool leen fii 190 ñoo ngi nii. Xool leen, xoolal, xool ko instant yi, il est fier. Xool ko instant yi, xool ko. Non mais ñàkk jom, c'est incroyable quoi. C'est-à-dire que eux, pour eux, les gens c'est des menteurs, mais quelqu'un qui ment, comment mun na yëngal ñëpp nii?
Sama bitch, bitch nga,
Ba léegi saagum, ba léegi attaqué wu ma, menacé wu ma.
bitch nga, bitch nga.
Kuy fen, naka la leen mën a yëngalee ci yéen ñëpp? Tout simplement parce que mi ngi laal fenn foo xam ne yéen instant yi nii ça fait mal. Dëgg rek la nekk di wax. Ah, maintenant on va donner à un autre apériste boo xam ne dina jël, vu que Sonko moo jël tout à l'heure, ñu avance.
Waaw, man la, man maay wax, tonton Yàlla, man maay
Mais dee leen di retransmettre samay live, c'est important pour moi, ça permet de me donner plus de force, visibilité.
Xaaral ma ñëw, pare gu ma ci yow, pare gu ma ci yow, dungu laa, pare gu ma ci yow.
C'est normal. Su ma amoon xaalis ma fay leen, vu que ay patriote ngeen, patriote ngeen,
Maa ngi def effet. Man soxla man day ay abonné comme yow. Dinaa la won ne la carrément ne góor jigéen nga, doo dara, doo fucking yow.
saa yi ma taalee live ngeen di retransmettre live bi, étant donné que man seen star la numéro un, en plus samay photo dee leen di choisir photo yi nice ah, dégg nga?
Boo mënee porter plainte, porter plainte. Yow bandi woo sax, pare woo sax.
Ok, bàyyi leen di jël samay photo wala di choisir yu nice.
Yow pare woo.
Ok, y a pas de souci.
Yow xanaa xamoo ma. Projet bi ku ko laal, ku ko laal maa ngi fi.
Te jarul ngeen di tëb di dal di kii nelaw.
Yow yàlla bandi woo sax. Man naa am deux personnes yu may seetaan.
Man man c'est libre, lu ma neex lay lu ma neex.
Yaa ngi may seetaan instant bi ñu toll nii. Yaa ngi gis ma lay wax loo xam ne mi ngi toj ndey sa xol bi te mënoo ci dara. Góor jigéen nga, amoo idée, amoo xam-xam.
Aw ma compte bu may jox Sonko, bu may jox Diomaye, aw ma compte bu may jox aucun Sénégalais.
Xaaral ma ñëw, ma dinaa dugg ndey sa live. Man lu ma fay def?
Kenn rek lay rendre compte, sama constitution.
Mu naa boo nekkee pastefien, du ma pastefien.
Li si des yëpp je m'en fous. Est-ce que c'est clair?
Man du ma pastefien, du sama, du ma dugg sa live.
Merci. Ok, maintenant na benn apériste jël, après ñu jàll ci benn sonkoïste.
Damay transmettre sa duul yi ngay duul, moom laay transmettre.
wax.
Xaaral rek ba ma pare fii.
Waaw, tonton Yàlla, man maay wax, na nga def?
Allez-y monsieur, maa ngi ci.
Man ba may taxaw di dëggal Sénégal, yow instant bi
Vous allez bien, ça va?
Ça va très très bien, alhamdulillah.
tolloon yaa ngi toog sa pooju jabar ji di ko dóor.
Alors Sonko moom laa bëgg a tontu di fen fen la muy wàcc.
Yow tu n'as rien compris. Yow pareegoo sax.
Dinaa la wan ne pare woo doo dara.
Moom ne Pape Malick Ndour da doon fay ay maquette ku mel ni Fatou Ba.
Yow yaa ma jàllale sa live tey nga comprendre ne carrément maa la gën a ñeme lu xotteeku tey.
Sonko soo ko waxee da ngay fen.
Tu n'as rien compris.
Fatou dafa yàgg dool, dafa yàgg daan dooleem laata Ousmane Sonko di feeñ jamono.
Maa la ko wax. Yéena doo dara. Yaa may seetaan. Doo dara, amoo xam-xam, konaar nga, doo rien du tout. Yaa ma jàllale sa kanamu live nii. Boo bëggee dégg dëgg, parce que li may def dafay def effet. Seytaane nga, naa fekk nga, amoo xam-xam, doo woote débat di de, amoo fit. Boo amee fit da ngay taal sa live nga invité man a yow kese ñu jàkkaarloo. Maa ngi yow ñooy jàkkaarloo quoi. Yow waxoon naa, nee naa la ñaari fan laa la may nga commencé xataraayu. Pare gu ma ci yow nag, pare gu ma ci yow. Man du ma ndey dunk, man maa ngi Sénégal fii toog. Yow yaay góor jigéen bu mag bi, yow mi nga xam da ngaa toog ndey sa live di wut ay loo wut ay abonné. Man wutuma abonné, lijjantiwuma abonné. Trois comptes laa am. Sama compte mag bi sax laalatuma ko parce que soxla ma la fay am. Yow tu n'as rien compris yàlla. Yow nee naa la pare gu ma ci yow, nee naa la pare gu ma ci yow. Boo bëggee dégg dëgg, man ngay jël wane ma ci sa live, gars yi xam ne que carrément maa lay def lu lay naqate, doo ci mën dara. Nee naa la seytaane nga, naa fekk nga, gëmoo projet bi, gëmoo Ousmane Sonko, gëmoo li nga xam mooy le Sénégal. Sa poste moo la ñor. Kenn du ma transmettre li ngay wax, man maa ko gisal sama bopp en direct laa ko tegal nit ñi di ko déglu. Ngay teg di ma teg ay lis, man maa lay ki lay noq yow. Te bu ma jàkkaarloo woon ak yow ngay gën a xam ne que carrément man du ma sa morom. Man ba may xeexal Sénégal di Taxawu Sénégal instant bu toll yaa ngi def say fu dunk yi topp ay odo ci yow. Yow tu n'as rien compris. Yow xanaa xamoo ma. Man newoon naa la ñaari live laa lay taalal yow. Doo commencé xataraayu te pareegu ma ci yow, pareegu ma ci yow sax. Barke alxuraanu karim, dama ne woon damay pare ci yow tey parce que li ma doon am, li ma bëggoon am naa ko. Gain de cause bi ma bëggoon am, am naa ko. Patriote dafay dem di jonkoon nag di fa taxaw tey instant toll di la may ay buzz. Ñoo ko def, ñoo ko def. Ah boo yelaa affaire bi man la, man maay tapé fort fi muy méttee, maa ko xam, maa fay dóor. Sama grand bi la keppoon en 2021 nga nekk carrément da nga koy boole Légion française. Mi ngi fi, woo na ma téléphone démb. Rox kepp na la ci live fa Mohamed ne la dóorkatu jigéen nga yow, te man du ma dóorkatu jigéen. Donc dëgg boo koy xool mooy kuy dóor jigéen. Man du ma dóor jigéen, mais man du ma dóor jigéen. Te man du ma nit koo xam tey sant damay toog di fen pour nit ñi di ma déglu. Man du ma duulkat. Yow nag yaay duulkat bu mag bi parce que yaa taxaw tey sant di fenal li nga xam ne mooy le gouvernement, di fenal Farba Ngom, taxaw naan ay CENTIF li mu def ak nangam sam. CENTIF li mu def day jàpp sa ndey, jàpp ndey Macky Sall, indi ko fii, tëj ndeyam kaso. Yow loolu ngay bañ a dégg, di nga ko dégg. Yaa ngi sama live nii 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 nii, teg ko sa kanam di déglu li may wax. Yow tu n'as rien compris. Balaa maa dee ngay nappe naan non, am naa samay boy fa nekk, dinañ la xool, dinañ la gis, dinañ la nangam. Wuy ma, va te faire enculer. Yow yàlla wax, man maa la taf, man maa la taf, man di la wax li ma lay wax te mënoo ci ñaari salaamaaleykum. Fii gouvernement bi kenn du leen laal, dama nekk fi. Man damay wàcc ci terrain bi di ko ñàkkanteeg sa baay Macky Sall. Boobu yow yaa ngi toogoon di raay say xuur. Yow nga ne débat di la ngay def, ngeen ne dem leen wax seen ki nga xam mooy Info Plus. Info Plus mi ngi nii toog Saalum Saalum bi ragalul li muy def. Yow dunq nga, 24 heures H24 yaa ngi ci live, doo liggéey parce que xamoo liggéey. Say ancien vidéo yëpp mi ngi fii nii. Ah gars yi démb ci guddi ñu ma commencé envoyé. Yow yaa njëkk a jël Ousmane Sonko def ko li nga xam mooy futti ko teg ko ci seen anglais, yaa ko njëkk a def yow yàlla. Après yow tu es là à nous dire que carrément ne non nii nangam sax. Yaay dunq bu mag bi. Foo dem ci AIS gars yi noq la maanaam ay Eva idée. Yow may sa bopp importance boo xam ne amoo ko. Yow tu n'as pas d'importance. Yow yàllaa, yow amoo benn importance. Man nawloo ma la, xamante nawloo la, nawloo ma la parce que munoo def lu ma jaaxal, munoo def lu ma jaaxal. Nga ne man maay transmettre say live, man maa teg ndey sa live di déglu sa duul yi ngay duul ak waa APR fa nekk seen fen yi ñuy fen. Man maa ko génne, man teg ko devant tous les quelqu'un ñu xam ne carrément tu es un menteur, fenkat nga. Parce que li nga waxal gouvernement bi démb ak li ñu wax, yaa ñu tooñaa. Man yaa ma tooñ, man tooñu ma la, dama toog sama ruq nga taxaw di ñu traité de mouton, di ñu traité de tous les noms, wax ñu lu la neex. Léegi après nag ñu riposte dóor, nga ne noonu duñ fay. Pour lan? Fan la yéen xamu leen ku tooñ quoi, ku fay ngeen xam. Xamu leen ku tooñ ku fay ngeen xam. Te yaa ñu tooñ. Ah jàpp femme sénégalaise di leen traité de tous les noms, de cagay, de tout cela. Après tey nga bëgg a ñëw blanchir sa bopp quoi, taxaw.
Ne di nga ci génne noonu, boo ci nammee génne noonu lu xolal lu sénégalais raxasu, man naan ko man barke alxuraanu karim. Konaar nga yow, maa ko wax, doo dara. Jëlaatal live bi nga tegaat ko ci kanamu sénégalais ñu dégg la, xam ne que carrément li ma la wax nii mooy loolu. Man maa la may bii yelaa, doo dara, doo tus. France foofu ngay toog naan da ngay live di jéem a xataraayu, mais pas fii. Fii ñoo fi nekk, fii Jolof la ñu nekk ñun. Lii gouvernement bi di liggéey ñu ngi koy gis te ñu ngi ci gis suñu bopp. Après ngay taxaw di fenal sénégalais naan sénégalais ñoom na instant bi toll nii dañoo am problème parce que lekkuñu naan. Yaa mën a duul, xanaa yaa lekkul yow. Ñun ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi xëy, ñu ngi wàcc, ñu ngi xëy, ñu ngi wàcc, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi fayeku lañ doon am, lañ doon am ba tey. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Weeru koor bu teroo, ngoon gi dañuy ndogu, alhamdulilah ala kulli hal. Topp ñu benn mbaam, ñu topp ñu kenn koo xam tey sant c'est un apériste boo xam daf lay compal ba mu tax ngay ja ngay cuub sa drapeau. Yow cuubkatu drapeau nga, tu n'es pas constant sur tes propos, tu n'es pas constant yow Yella, constance amoo ci dara. Yow lescue nga, yow doo nit koo xam ne instant bi toll nii tey nit ñi dañ laa war a may de l'importance yow. Pour la ñu lay may de l'importance? Yow yaay kan yow ba nga naan ay procureur rek ay ñeneen ñeneen lañ la wax li nga xam moom lañ jàppee Farba Ngom? Yaay kan yow? Wala yow lan nga defal Sénégal yow? Yow lan nga apporté Sénégal loo xam ne war sax bàyyi lu mu apporté Sénégal loo xam ne war nañ laa mën a rendre compte yow Yella? Lu tax ñu la war la rendre compte yow? Yaay kan yow? Yaay kan ba ñu war la rendre compte? Man ay bu ma bëggee ay abonné, yow va te faire foutre nga am ay abonné. Man damaa dox ci ay abonné. Man bu fekk man ay abonné kese la, man damay dem topp ci cas parce que chaque jour ma am ay cas. Mais bu ma fi amoon rox nga xam rox laa lay indi léegi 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 bu ma nekk kaa yow ab góor jigéen nga. Kooku moo mën ci yow dara, moo koy aada moom ñoo mën ci yow dara. Après ngay taxaw naan ay non emet ki man nanga eh wuy ma woo yow yaa dóor ma fayu, yaa ñu tuddee des moutons. Ma ne la connard nga, imbécile heureux nga. Yaa wax wax, yaa ma tooñ, yaa ma fekk sama zone de confort, nga ñëw toog nga ne ma ko carrément sama gouvernement bi deful lu baax. May la carrément da ngay fen, nga ne tey waruñoo jàpp Farba Ngom, waruñoo topp nit ñi ay instant bi jot parce que defuñu dara. Ma ne la da ngay duul parce que tey lii tax lii am tey instant ñoom ñoo fi nekkoon démb jàpp Ousmane Sonko naan Ousmane Sonko dee na suul leen ko. Yow fan nga nekkoon yow imbécile? Foo nekkoon yow Yella? Fan nga nekkoon yow? Man maay ki lay taf te du mujj fenn. Nga dem sa live talal ko naan xool leen ko Info Plus mi ngi nii di transmettre samay transmettre ma say live, damay wane say duul yi ngay duul, patriote yi dégg ko xam ne yow dañoo war a désabonné ci yow, doo dara. Tey balaa nga doon xam ne tey doo dara, tey sant nga woo sa gars yi changer sama compte bi mu tas, nga gis ma defaat beneen, ñëwaat taxawaatee beneen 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 info ñëw. Du ma la may ñaari salaamaaleykum guys, ñaari salaamaaleykum du ma la ko may. Bu ñu waxee ngay xonkal ay tuñ def yëfu góor jigéen toog di peñe naan nii nii. Fall, gis nga fi nga nekk du sa zone de confort. Génnal ci li nga nekk, génnal ci li nga nekk. Ñun topp ñu ay abonné, yow ay abonné ngay wër parce que buñ ne pub rek ci abonné yi ngay dem. Bu bëggee ay abonné, man mooy am abonné, da ngaa ñeme nday taxaw ci internet bi yow. Yow TikTok yaa fi njëkk di fen, dem AIS fen fa fena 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 fen ba ñëpp dàqe la. Ay Mr Sadio di la rëbb, fu ñu la fekk wàcce la. Ay xale jigéen ñi ndaw fu ñu la fekk cawate la, nga daw deux pour bu di daw daw nga def, dangaa daw turiyaar nga, lâche nga, dawkat nga, nga daw dem uti ji beneen compte ñëw pour business, ñëw naan xbet, oui xbet il faut nangam xbet wee ñii code promo waa wee. Dëgg la, da ngay duul, gëmoo li ngay wax. Ñu pare ci foofu nga jël ay récital Coran, oui xoolal xale yi, ñii lañ war a wone Sénégal, ñii lañ war a wone. Gars yi dem bala fa xam ne li nga def gëmoo ko, ñu romb la fa dem. Nga daw si waat ci débat d'idées, ñëw ne da ngay teg apériste fii, teg ñee fële, ñëw xam ne apériste yi ay fenkat lañ. Ah, nga dem ba benn moment nag xam naa compal bi ñëwaat, gars yi ne la eh yow fi nga génnoon gars yi duñ la mën a jox parce que instant da ngaa opposé ak ñun, nga ne noo jox leen ma pour ñu kii. Après nga nekkaat la nga nekkoon. Léegi nag yow nga taxaw pour opposer ak ñun, yow léegi nga ne yow kenn du wax ci yow quoi. Non Yella nag gars yow Yàlla nekk yow ab peur nga, ah tapet nga, Yàlla t'es un tapet boys. Yàlla tapet nga, tapet nga, Yàlla tapet nga. Da ngaa daw deux, yaa ngi commencé ruux booy, ñemewoo ñemewoo jam-jam. Yow li ngay wax ni gëmoo ko, amoo fit, tapet nga. Xoolal bu laay fi takk naa rek nga daw deux. Man du ma koy dellu ginnaaw. Man boo tuddee sama tur tamit bàyyi dama lay wan ne carrément doo gàtt. Benn patriote du la tala live, man maa lay tala live. Man nga ci ñemee wax. Am na ñu bari ñu la taal live. Ah, est-ce que tudd nga ci kenn? Man nga tudd, man nga tudd Parce que fi may laal moo métti, parce que fi may laal moo baax, fi may laal moo baax. Man damaa xam histoire Sénégal fi mu nekk. Révolution bi, instant bi mu dàppare, premier jour bu ñu jàppee Ousmane Sonko boot ay loxoom, laa génn ci terrain bi le 3 mars, joxe sama bii adieu ne Sénégal kenn du fi jël tey Ousmane Sonko di ko jaay doole. Ngeen ne benn nit lañ doon xeexal. Waaw, benn nit lañ doon xeexal parce que nit kooku noonu dafa noonu ko seetlu, ñu bëgg koo jaay doole, ñun ñu génn tey la suñu bakkan. 3 jours fanaanuma sama gàlle. Yow wax ma ban front lañ la gis yow mii, yow Yella, ban front lañ la gis nga taxaw yow ban? Yow bi Sénégal dalee di takk ba tey mosuñu laa gis ci front. Yaa fi taxawoon naan ñii ay bandi lañ, ay voyous lañ, ñoom ñooy def naan, yaa ko doon wax. Kon assume tes responsabilités, mon gars. Jeune fille bi nga doon, t'es un fier pleurnicher nga fi nekkee. Bàyyil jooyantu bi, góor du gaaw a jooy, góor du gaaw a jooy. Yella, bàyyil jooy bi. Pii nga dem jooy taxaw say abonné naan leen wii kii seen waa ji téye leen ko Info Plus. Kan moom fi téye? Man Ousmane Sonko sax mënuma téye, guys. Instant bi toll nii da nga téye mbaar bu bëri pot. Yow nee naa la man 2 jours 3 jours laa la may nga commencé xataraayu te dama lay bàyyi après, ah dootuma la tuddati. Baa laa yeneen patriotes yi ñu coonote la, ay xale jigéen ñoo lay jàpp di la coonote. Mais man du ma ñëw sa live man ay bu fekkee patriote nga débat d'idées da ngay ñëw fii ñu débat d'idées. Man danaa débat d'idées ak yow. Yow man du may débat d'idées ak yow. Man ba may débat d'idées dama laa xam. Man débat wu ma ak yow, man du ma débat avec une jeune fille. Jeune fille nga, loolu ngay bañ. Pleurnicher nga fi nekkee. Ii, je vais porter plainte, ii, mon avocat, oui. Oh damn, c'est quoi le problème? Du ma débat ak yow, guys, du ma débat ak yow. Aw ma lu may débattre ak yow parce que jeune fille nga de bon teint, jeune fille de bon teint nga yow. Man maa la ko tuddee jeune fille nga de bon teint, ñamewoo lu métti. Daw katu peloton nga, ñun duñ daw peloton booy, ñun ay bandi yu xees lañ, ragaluñu loolu. Nekkal nit nga génn ci li nga nekk. Sama zone de confort nga ma fekk. Boo ma woowee débat d'idées, ma débat d'idées ak yow. Boo ma woowee ci gàtt sa gàtt sa ma wala la maa la ko ëppale fuuf. Jeune fille de bon teint bi nga doon, yéeli yéeli jooy rek nga fi nekkee, pleurnicher pour say abonné ñëw pour xeexle la. Man damaa daw loolu, man damaa daw loolu. Dem toog foofu di pleurnicher, yii yii, c'est Plus, il veut des abonnés, yii yii. Jeune fille, arrête de faire des affaires de petit gamin, affaire de jeune fille nga nekkee. Lii jeune fille sax bàyyi nañ lii, jeune fille bàyyi nañ sax ci xataraayu. Man am ñaari abonné, am ñetti abonné laa yem. Nit cinq personnes di ma seetaan ak 300 000 personnes di ma seetaan laa yem. Leen doxuma ci yooyu parce que yow loolu moo nekk sa xel bi. Parce que fu ñu la fekk yaa ngi def nii fomp ay tànk jaay affaire de pédicure manucure. Man doxuma ci pédicure manucure faal. Ñun ay Baay Faal lañ, gëmuñu li ngay def nii. Jeune fille nga, loolu ngay bañ a dégg. Sànq dama laa wax ne dama lay woowee Yella si roi d'Afrique wala Yella off wala AVF wala dama lay tuddee jeune fille de bon teint wala dama lay tuddee mère bañ a dugub. Balaa la ci tuddee loolu ngay bañ. Waay non non, yaa nag, non yaa nag, gars yi nag xam nga am affaire de bandi la quoi. Da nga ñëw fekk ci game bi, xam ne carrément fii la béñoo, foo la méttee, nga bëgg a ñëw nekk carrément da ngay jaamaarloo ak ñun ba pare bëgg a taxawee taxawaay gel quoi. Da nga bëgg a ñëw taxawee taxawaay gel quoi. Yow jooy jooylu ñëw pleurnicher pour lan? Ñeme ko gars, ñeme ko, ñeme ko. Yow doo wax xam-xam laa la wax, man maa la ko wax. Yow amoo xam-xam, t'es un tête vide, t'es un imbécile heureux. Man maa la ko wax. Man boo noté ma fépp, mais terewu na man li ma bëgg nga dégg di nga ko dégg parce que say ñoñ danañ la ko jottali, say ñoñ yow dinañ la ko jottali. Yow xanaa xamoon ma yow bi nga ma tuddee nga am problème. Yow bi nga tuddee Info Plus, yow ci nga am problème. Yow ci nga war a xam ne yow dootoo noppalu. Yow man maa ngi fi, tànk maa ngi fi, yow doon noppalu. Xanaa gars yi ne ma bàyyi, bu ma gars yi ne maa bàyyi, ma bàyyi. Mais bu dul loolu, barke alxuraanu karim, nee naa la dootuñu tuddati Yella jeune fille la lay tuddee de bon teint. De leen dama leen ko ca laay fam ba ngeen bindal ko fa jeune fille de bon teint. Ay xataraay ay votre Info Plus, wax leen seen Info Plus seen toor laa booy fils. Góor jigéen mooy xam kan mooy góor jigéen.
Man musuma wax ay damn shit yooyu noonu, man nekkuma ci quoi, nekkuma ci yooyu. Jeune fille nga quoi, da ngaa nekk ci affaire de dunk, moo tax ngay jéem a traité de nit ñi de dunk quoi. Yaa dunk bu mag bi. Yow xanaa xamoo ma ba may jàkkaar sax bàyyi Macky Sall di ko teg fii ci table bi fii, table yaa ngoone bi fii di ko wax li ma koy wax. Maa ngi biir Sénégal, maa ngi biir Dakar, digg Ndakaaru jaay, di ko ñàkkanteeg moom. Pendant ce temps yaa ngi toog fële na la ca kii bi di uuf say xuur, jàpp sa jabar ji di ko def li nga koy def. Bu roog su ñëw toj sa mbaari gaay, ñëw jël lépp tas ko booy ne la ko carrément demal wuy ji fële parce que dañ laa porte, parce que da ngaa jàpp sa jabar doo ko. Du samay wax, roog sa ko wax. Roog su wax la noonu ngay xataraayu. Waaw maamee gis nga nangam wee Adamo naan la demal wuy ji, ngay xataraayu wee wee. Wuy ma foofu laa leen delloowaat. Yow doo am jàmm. Yow boo bàyyi gouvernement bii ngay jéem a teg xel naan da nga leen di jéem a saaga, yow du mën a baax. Nee naa la tant que yaa ngi toog di xas patriote yi, di leen traité de mouton, di ñu wax daal des énergumènes, mais yaa ma tooñ, man tooñu ma la, musuma wax ci yow, toppatoo ma la, lijjantiwu ma la, dugguma sa life, yéeguma fa. Mais yaa ñu tudd, yaa ñu traité yow ne ñu ko carrément instant bi toll nii ay mouton la ñu, parce que buñ Ousmane Sonko ni ñu tëdd leen dañuy tëdd, bu ñu jóg leen dañuy jóg, bu ñu def leen nangam da ngeen def nangam, yaa ñu ko wax. Léegi nag après ñu riposté nga ne non non, nañ noppi. Pour lan duñ noppi de? Yaa ñu déclaré guerre de jeune fille de bon teint. Et là, jeune fille de bon temps, loolu ngay bañ a dégg fa la force di ko dégg booy. Musoo pare. Xam nga tegal la su dulkat li ñuy wax nga meraat newaat Info Plus.
Le rapport, il est là devant.
IGE, IGE la Yella.
Non, non, grand.
IGE, IGE, IGE.
Le rapport.
Non, non, non.
Du la déglu.
Ça va, rapport baa ngi nii, tout est devant moi, même si c'est top secret, lépp a ngi nii sama kanam.
Nee na top secret, da ngay duul.
Somme yi exactement, chaque centime, lépp mi ngi sama kanam.
Rapport yi amul top secret.
Y a tout devant moi.
Bàyyil fen. Bàyyil fen.
Moi que dinañ kii de.
Xool ko, il se montre, xoolal xoolal mi ngi montré que quoi, il est intéressant quoi. Même les rapports si c'est top secret. Ban rapport moo fi top secret? Wax leen ma ban rapport IGE, IGF wala OFNAC wala li nga xam ne moom moo nekk Cour des comptes, ban moo ci top secret? Ban wax leen ma. Man maay fen wala Yàlla mooy fen? Kii ngeen di déglu quoi, mu ne rapport yi ne c'est top secret. Moom moo ko wax, du samay wax de. Mu du samay wax de, moo ko wax.
Farba Ngom est un voleur. Comme quoi que les autres là sont des voleurs.
Exactement.
Donc c'est vous qui vous salissez la réputation d'une personne alors que vous n'avez pas de preuves.
Exactement.
Vous dites que il y a le rapport, vous dites qu'il y a le rapport Centis qui a épinglé Farba Ngom.
Mais yàlla,
Tu peux nous montrer le rapport Centis?
mais yàlla wax naa ko sànq sama début propos, le rapport n'a pas été déclassifié.
Est-ce que tu l'as vu?
Le rapport n'a pas été déclassifié. On s'est basé sur le communiqué du procureur.
Non, un rapport qui n'a pas été déclassifié, comment vous pouvez savoir que ce rapport-là a épinglé Farba Ngom?
Parce que le procureur est le représentant de la société, il défend les intérêts de la société. Il a fait un communiqué pour dire que Farba Ngom est impliqué dans le cadre d'un blanchiment de capitaux.
Déglul.
Impliqué, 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 ma wax impliqué. Tu as bien dit le français, impliqué.
Impliqué.
Tu peux être impliqué, soupçonné, mais pas coupable.
Serait, excuse-moi, je me
Donc,
Ab connard la. Seen tif mu ne seen tis. Yéen ki ngeen ne toog quoi di ko déglu quoi. Seen tif mu ne seen tis. Nee na instant mi toll nii rapport bi nangam, te instant mi toll nii procureur moom moo am droit autosaisir. Waa CENTIF jël nañ li nga xam ne moom mooy la rapport jox ko ki nga xam ne mooy le procureur. Procureur bi téye ko. Ay avocat wu Farba Ngom ñemewuñoo ŋaang. Moom nee na CENTIF quoi, nee na moom mooy duul quoi, moom Yàlla mii.
c'est faux. On se rend compte que les 8000 hectares a été vendu par Abdou Diouf, l'État sénégalais, sous l'État sénégalais à 2 milliards, à 2 milliards à Tahirou Sarr.
Dégg
Donc au final, Tahirou Sarr n'est pas un voleur. Il a acheté quelque chose parce que l'État avait besoin de liquidité, il l'a payé étant homme d'affaires. Parce que si on vous demandait de trouver 2 milliards à cette époque-là, vous ne pourriez pas. Personne ne pouvait faire ça. L'État a vu que Tahirou Sarr pouvait le faire. Donc Tahirou Sarr, hein, en échange, l'État a cédé, hein, 8000 hectares à Tahirou Sarr et Tahirou Sarr a donné, hein, 2 milliards à l'État. Ok, venons et disons que
te day duul. Affaire bi demeewut noonu. Affaire bi demeewut noonu de. Affaire mus sa demee noonu. Banque bi bi mu koy jël li nga xam ne moom moo nekk terrain boobu noonu, benn écrivain lañ ko joxoon, du ma tudd turam. Valeur de 48 milliards la woon, 48 milliards. Moom mu dem, kooku noonu dem fa tey sam te ne lépp ci banque bi 2 milliards de francs CFA.
Valeur u 48 milliards ñu joxe ko nit ci 2 milliards. Est-ce que vous vous rendez compte loolu lan la? Avec ça nag ngeen ne da ngeen toog di déglu Yella quoi, muy garaaw garaaw, di xëccaraay di xëccaraay, di xëcc ay costume, di garaaw, di teg ay pull, di garaaw ga. Yéen kii ngeen déglu quoi, tête vide bi kii.
De deux, vous dites que Farba Ngom serait impliqué. Ok, serait impliqué. Serait impliqué ne fait pas de lui un coupable.
Dégg nga.
Exact.
Ok, ça c'est un.
C'est ce que dit le procureur.
Voilà. Et de deux, et de deux, et de deux, il a proposé une caution pour ne pas qu'il soit maintenu en détention. La caution
Yow doo saaga ndey Yella bi nga wàcc live bi.
a été refusée. On dit que la caution a été refusée. Maintenant, une caution qui est refusée doit être motivée par le juge. Et quand on dit motivé par le juge, quand...
Par le juge. L'enquête, elle est confidentielle. Elle est confidentielle.
Non, non, Jambar,
Donc, du ko exposer
Non, xoolal nag patriote bi mi ngi bëgg a wax de, mais du ko bàyyi mu wax.
confidentiel ou pas, on connaît nos lois.
Xam nga du ko bàyyi wax parce que li muy wax arrangé wu ko. Yella amoo xam-xam, ab dof nga, man maa ko wax. Xaaral ma bàyyi la ngeen déglu, déglu leen ko rek. Yella la de, Yella off mooy wax lii nee na. Ay waay waay waay, Yella off nee na moom moo am xam-xam quoi. Déglu leen waa ji, ab dof dëgg la.
sur lesquelles la justice se base.
Le code, ouais, il n'y a pas de souci. Mais dans tous les cas, la Constitution est là pour encadrer tout cela.
Exactement. Merci.
Dans tous les cas.
Exactement.
Et
Exactement.
yaa ngi répété li may wax rek, mais autrement, il n'y a pas de souci. Bu la neexee, si ça peut te soulager. Donc, je te dis maintenant, au jour d'aujourd'hui, hein, lui, vous l'avez empêché de sortir de prison. Et cette décision n'a même pas été motivée. Elle n'a pas été motivée pourquoi? Parce que le juge ou le procureur doit motiver cela comment?
Donc, le juge, il est obligé de te dire que de te motiver devant toi, devant le public.
Oui.
Le rapport, le dossier, il est confidentiel, là.
Non, il doit être.
Léegi yéen patriotes yi quoi, yéen patriotes yi fay dem quoi, yéen ki ngeen di toog nga xam ne maîtriser wu sax les sujets, il ne maîtrise pas les sujets ah. Après ngeen toog fa ne da ngeen koy déglu, xam nga tegalaa leen ngeen déglu ko waxi yi wax.
C'est pas le cas. Et Farba Ngom a motivé.
Disparition de preuves, d'indices.
Ouais, non, mais disparition de preuves, disparition de preuves d'indices.
Disparition d'indices. D'indices, waaw. Exactement.
Loolu, c'est faux. Il y en a pas.
Ah, ah, ah.
Il y en a pas. Il y en a pas. Ok, dites-moi maintenant, hein, Farba Ngom en prison. S'il a des choses à cacher, les gens avec qui il travaille savent qu'il est en prison. Donc, ils vont tout brûler dans tous les cas. Il y a Qui soit, non, non, attendez.
Oh non, non, non.
Qui soit en prison ou à l'extérieur. Dans tous les cas, lui, il traîne pas avec des dossiers, il traîne pas avec des millions, il a un entourage assez solide, il a une organisation. On sait qu'il a été arrêté. S'il a quelque chose à se reprocher, ils vont aller tout cacher. Loolu mënoo leen concevoir dara, ce n'est même pas tangible. Ce n'est même pas tangible, ça n'a pas de logique. Il n'y a aucune disparition de preuves. Ça, c'est de deux. De trois, bu ma lay teg. Su ñu waxoon ne il y a un danger imminent, danger imminent amul fenn. Vous pouvez lui mettre un bracelet électronique qui va le maintenir à son domicile, où il ne peut pas sortir, où il ne peut rien faire. Mais sauf que je pense que beaucoup d'entre vous, vous avez fait en sorte de le garder, hein, en détention pour pouvoir casser son moral en espérant qu'il avoue des choses. C'est ça qu'il s'agit. C'est de ça qu'il s'agit. Donc, au jour d'aujourd'hui, jusqu'à présent, vous n'avez pas de preuves. Jusqu'à présent, le rapport scientifique que vous utilisez, vous ne l'avez pas vu, je ne l'ai pas vu, personne ne l'a vu. Mais vous utilisez le rapport là pour l'accuser. C'est bizarre, hein? C'est très, très bizarre. Vous accusez les gens sur des paroles. Vous salissez la réputation d'une personne sur des paroles. Aucune preuve, aucun fait. Juste des suppositions. Oui, il a eu un virement qui a quitté dans le compte de Tahirou Sarr pour aller dans le compte de Farba Ngom. Ok, c'est Tahirou Sarr. L'argent qui a quitté le compte de Tahirou Sarr pour aller dans le compte de Farba Ngom. Cet argent-là est quitté où? Elle vient du trésor public. Donc, en quoi Tahirou Sarr a quelque chose à vous dire? Pourquoi vous l'arrêtez? Allez arrêter le trésor public. Allez arrêter ceux qui...
Te mën a duul gi mu mën a duul nag, déglu ko de, déglu ko duul gi mu mën a duul te instant mi ngi jël affaire bu ko tourné ci diggante Tahirou Sarr kese ak Farba Ngom. Te xamu ne transaction yi y avait plusieurs personnes jóge fii dem fële, jóge fële dem fële. Nga xam ne CENTIF am nañu ay éléments yoo xam ne dañuy nekk ci banque yi, ba bu ñu gisee lenn loo xam c'est des transactions yoo xam te sax bari na te xamuñ lu fu mu jógee, CENTIF dafa am na droit te instant woo nit ki ne ko kaay ba mu ñëw, mu demandé ko ne ko carrément xaalis bii ngay transfert di ko yóbbu fii, di ko jëlee fii, di ko def fële, fu mu jógee. CENTIF am na droit boobu noonu ñu autosaisir woo ko ne ko kaay wuy si yow Yella, yow nga ne instant bi ñu toll nii bu ñu ko jàppee ay gaayam dañuy génn toj ko fi génn toj ñu toj sa xoolal rus naa ñi may seetaan de.
Dëgg bi yow doo waxatu dëgg, fenkat nga, t'es un chasseur de prime. Ñi lay may ay kala ngay topp, moo tax da instant ngay doxalee nii tey. Fall, man mosoo maa bett. Duulal nga fi Wally Seck, duulal nga fi ku ne, jël ku ne naan non, dañuy def benn lancer benn pétition, dañuy def benn plainte collective. Képp ku ñu laaj xaalisam, kan lañ ci mës a jàpp? Yow ñi nga doon porter plainte yee laa, kan lañ ci jàpp gum? Ak ñi nga doon wax ne nii la ñu mal, kan lañ ci jàpp gum? Yow loolu laa bëgg a xam. Chasseur de prime nga, ci ay duul nga nekk ba Sénégalais daw topp la. Nga ne ma benn jour nag man ci laa gën a nag ne waa mais attends, kii dafa muus quoi. Mais muus bi muus day dof la waale boppam, parce que am na Sénégalais yoo xam ne comprendre nañ jeu, muy dem naan ay récital de Coran. Man ma pour Sénégalais daw tafu ci kawam, xeex na xbet, xaaral ma daw tey sam ne affaire récitation Coran, parce que Sénégalais dañoo bëgg alxuraan, ñu xëcc Sénégalais ñëpp daw fa di ko may ay cadeau, muy encaissé. Xam na ne loolu mënatul dox parce que gars yi bëri ba nañ ko fa, nombre de vues yëgatul, dematul ay 600 et quelque. Mu ne xaaral ma bàyyi foofu dem tapé ji fort. Instant bi ñu toll nii, gouvernement bi commencé naa woo opposition bi, sàcckatu xaalis yi commencé na. Xaaral ma indi li nga xam ne mooy patriote yi fii ak waa Benno Bokk Yaakaar fii, xool lan la ñuy wax. Barki démb ba démb yaa ngi ci woon, mais bi ñu waxee ne Macky Sall dañ koy lancer un mandat d'arrêt, gars yi commencé à véhiculer loolu ci sa panel, ci nga commencé fippu nag, bu nga ko commencé wone li nga doon. Sa waay, ñun nga fi fekk, ñun koy fekk fii, danañ la tontu avec des arguments. Dañ lay wan ne la gars yi ñoo la ëpp xam-xam, gën laa gën a bëgg Sénégal, gën laa doon des patriotes. Nee nga nag li nga xam ne moom la ñuy wootee appel yi ñuy woo gars yi ñu dem di wuyu ji, nee nga ne loolu banal la quoi, comme l'impression ñun ci ay 1000 francs, ay 500 francs, ci loolu la ñuy wax. Yow yaay connard dëgg. Gars yi, maa leen di ñaan benn affaire, s'il vous plaît, s'il vous plaît, dama leen koy ñaan balaa ma leen a yéegal. Am na ñoo xam ne moom xam naa ngir Yàlla ak yonent, bu fi kenn yéeg di saaga, s'il vous plaît. Ku saaga dinaa la wàcce. Lenn laa bëgg, ku ci yéeg li nga xam ne tey sant lu gis nga ne kii ab faux type la, loo xam ne mën nga koo génnee, Sénégalais xam ko, ñu xam ko, teel ko boycotté, bàyyi ko foofu yëfu dof yi mu nekkee. Man loolu laa bëgg, s'il vous plaît nag, dama leen ko ñaan. Jaajëf, naa commencé jël.
Pape taalul, SMS taalul, ay ñoom Kona taaluñu, xam rek moo tax instant bi toll ma bëgg a taal ñaari yoon pour que carrément ñu ñëw wax ci kii nga xam ne mooy Mafal ak li nga xam ne moom la def ci dëkk bi. Ay nitam toog ba tey, ay nitam laa wax de, toog ba tey di am fitu ñoom ne dañuy défendre doomu aadama bi. Des fois je me dis que carrément ne apériste dafa bëri ay doomu xaram, ngeen déggal ma. Mais li tax ma leen di wax ne APP dafa bëri ay doomu xaram, parce que dañoo dem ba ñoom xamuñu seen bopp. Man bu ma gisee kuy défendre Macky Sall, barki alxuraanu kam, damay am xol buy métti. Xam nga tax may am xol bu métti? Parce que dama naan kii nii Macky Sall lan la ko defal, wala Macky Sall instant mu toll nii ndax montré na ko de reconnaissance ba mu war a tax tey instant mu toll nii mu ne da koy défendre. Ku gën a yées nday ci Sénégal laa la wax nii, président bu gën a yées mooy kii. Sama xol neexul nag, bu ngeen déggee ma déborder, xaw a utiliser yenn mooy rek, comprendre leen ma te xam ne que carrément ne tey damaa bëgg a déborder. Parce que li tax ma bëgg a déborder mooy tey instant bi gis nga kii nii, man bu ma gisee nit ku taxaw naan da nga koy défendre, man damay toog ba si yàgg dama naan kii nii lan la war a défendre kii. Te ngeen ni imbécile ngay gis mu toog tey instant ni concentré wu ci ay BRT ak TER. Nguur gu bees gi fi ñëw lan la fi defagum, nangam sangam. Ah ok, yéen vous croyez que ne que carrément ne instant bi toll ñun dañoo ñëw pour taxaw tey pour tëkkale Macky Sall ak nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Déedéet, y a pas photo. Man boog dama part personne du ma mës a toog di tëkkale Macky Sall ak kii ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Pour lan maa war leen a tëkkale Diomaye mi mu sell mii nga xam ne tey instant mu toll nii bi mu toogee ba tey lacrymogène bu tàkkee lan la? Yéen mii est-ce que ay nit ngeen? Booy wut doomu xaraam, imbécile bu bon boo xamante instant bëggul dëkkam, c'est un crétin mooy kii nii nekk sama ginnaaw. Après yéen ngeen toog ne da ngeen di défendre Macky Sall quoi. Yéen da ngeen di toog di défendre Macky Sall. Ay sénégalais yoo xam ne c'est des sénégalais de bon teint, ñoom ñooy taxaw ne dañuy défendre Macky Sall. Bu ma bëggoon, bu ma namutoon a tudd tur, yéen ñëpp laay tudd nday seen tur yi fii, mais du ma leen ko may. Xamante du ma leen ko may parce que kii laa am lu may waxal, parce que doomu xaram bi moo yàq ndoy suñu dëkk bi. Kii moo yàq suñu dëkk bi. Tax ba yéen tey duul yi ngeen di duul mënatu leen koo téye, parce que instant bi toll nii yéen a raw tey instant ay tama yu ñu sotti ndox. Mënatu leen a bañ a fen, parce que fen boobu la leen tàmmal. Bëggu leen dëgg, gisu leen dëgg, mosu leen a bëgg dëgg. Moo tax instant toll nii Ousmane Sonko li muy wax mu naqari leen, parce que xamu leen dëgg, mosu leen xam dëgg. À la fin da ngay toog ba si yàgg da nga naan déedéet, mais est-ce que ñii ñoom ñoo nekk sénégalais yi nga xam ne ñoom la ñuy dagg, ñoom ñoo am ay fiche de paie, Ñu leen di fay seen xaalis, di leen di dagg impôt. Après impôt bu ñëwee, gars yi jël ko def ci lu leen neex. Ay Farba Ngom sàcc nday xaalisu dëkk bi, ay ki nga xam ne moom mooy Tahirou Sarr di sàcc xaalisu dëkk bi, ay Mame Mbaye Niang fii, ñëpp ku ci nekk dóoree xaalisu dëkk bi ay milliards fu la neex. Bu ngeen paree tey instant naan ay TER ak BRT. Yéen TER ak BRT boobu ngeen di gis noonu tey instant yéen da ngeen a, c'est la partie visible de l'iceberg. TER ak BRT am instant buñ tolloon, am na ñoo xam ne ñu ngi sàcc suufu Sénégal, te la ñuy sàccee suufu Sénégal bu ñu ko delloowaat ci biir dëkk bi, kon instant bu tolloon Sénégal du endetté. Konoon Sénégal fii duñu wax pays le plus endetté de l'Afrique, du ci bokk. Pays émergent boo xam ne tey instant bi toll yow yaa ngi wax naan ay def na tant de forage, yaa mënoo duul, yow yaa mën a fen. Yow li ngay wax ne Macky Sall da ko liggéey, bu fekkoon ne Macky Sall liggéey na ko instant bi dina wàcc Sénégal. Sénégal kuy liggéey rek la bëgg. Sénégal nguur guy liggéey la bëgg. Tant que yaa ngi liggéey dalay bàyyi nga toog fa nga toog. Abdoulaye Wade bi mu defee premier mandat di liggéey, sénégalais dañ koo dooleel ne ko carrément gën a la liggéey. Bi mu demee ba deuxième mandat ci la commencé def ay yëfu def ay nit ñu ko jege commencé koo yàqal. Yéen war ngeen ruus sax taxaw naan Macky Sall li mu fi liggéey dafa liggéey, mais ku liggéey nu ñu lay wàccee? Ku liggéey nan lañ lay wàccee? Ku liggéey koo xamante ne sam dëkk bi ni ñu bëgg mu demee, ceeb bi seerul, diwlin bi seerul, daanaka de premier ministre si tey sax laay wax seerul, transport wàññeeku na, jeunesse bi am nañu liggéey, leneen ak leneen, kooku nan lañ koy wàccee di naan dañuy fal keneen? Nan lañ war a, nan la war nit liggéeyee ñu koy wàccee di fa fal keneen? Macky Sall naka lay nekk le président, le expert bi ngeen ko teg? Man moom yow duul waaye nga naan ma kenn mënut a jëf fépp. Seen jëf bi fan la yem? Waaye bu leen ma saagaloo waaye yéen ngeen dem nday Dakar, yaakaar ne Sénégal Dakar la yem. TER ak BRT fan la yem? TER ak BRT fan la yem? Taa génn nday fi nga xam ne moom moo nekk Diamniadio. TER génnul Diamniadio, BRT passé wul Petersen deux voies notaire. Pendant ce temps tey instant ni Thiès nga am problème tey, autorail bi naka la ñuy def ba moo gën a nice? Waaye yow fonk kuuloo waaye nga naan ma ay ama respect, va te faire foutre. Nday ay góor jigéen laa bañ, ay góor jigéen ngeen quoi. Xam nga boleke sa nday sax nga dem fële live bi dootoo gisati nda sa nday. Ay konaar ngeen, bëggu leen nday dëkk bi. Bu ñu waxee nga naan ay mënuñu mënut a defar.
Yënguwul Sénégal, yëngatuwul. Waaw, foog mu xam loolu. Loo wax ana gàtt gàtt bi ñuy wax gàtt gàtt. Idrissa Seck, le président Idrissa Seck avait raison.
Ñu naan Sonko dee naa su leen ko. Farba naan ana gatsa gatsa bi mi ngi nii.
Gàtt bi Fan la mujjee démb? Ana gàtt gàtt bi, fan la mujjee démb laa la wax. Bi muy yëngatu démb, gàtt gàtt bi fan la mujjee démb? Dañ koo lem, lemaat ko, laxas ko, yee ko, dugal ko ci oto, indi ko ba këram. Nen bondewul, dara yëngatuwul, Sénégal yëngatuwul. Waaw, foog mu xam loolu. Loo wax ana gàtt gàtt bi ñuy wax gàtt gàtt. Idrissa Seck, le président Idrissa Seck avait raison.
Sonko dee naa su leen ko, yéen a ko doon wax. Farba Ngom taxaw digg AP, digg siège APR naan ana gatsa gatsa bi. Sonko dañ koo takk, yeew ko ba mu ne ngodd, dugal ko ci oto bi, yóbbu ko këram, dara yëngatuwul, gatsa gatsa amul, kenn buusewul. Farba ko doon wax. Ani tay, ani tay, gatsa gatsa ndax amoon nam amul? Ñun ndax ñun ngeen di laaj gatsa gatsa quoi. Bi Farba di wax lii, yéen militant APR fan ngeen nekkoon? Yéen a ngi taxaw di ko tàccu di kontaan, yéen a ngi taxaw di tàccu di kontaan naan Ousmane Sonko dee na suul leen ko. Yéen a ko doon wax. C'était vous guys.
Bu ñu fàttee.
Thierno Alassane Sall mi nga xam ne di jaay.
Bu leen fàttee. Déglu leen.
Di jaay jub, di jaay jub laa wax de. Man jaay jub. Di jaay jub, di jaay jub laa wax de. Thierno Alassane Sall mi nga xam ne di jaay.
Scarface yàlla la.
Di jaay jub, di jaay jub laa wax de. Man maay wax ak moom, man Farba Ngom, maire des Agnam, honorable député à l'Assemblée nationale, maay wax de. Sama biir oto la ñu dugg. Fu ñu àndoon ak li ñu doon dox, moom xam na, man xam naa, maa ngi xaar ba mu tontu na.
Yéen ñaar da ngeen doon déglu kon wala da ngeen bokkoon di yéen ñaar wala?
C'est-à-dire.
Sama fëy wax na.
Xam nga maa ngi leen.
Farba ko doon wax de. Farba moo fi taxawoon ni jàpp nañ Ousmane Sonko, takk nañ ko boobu ne ngoddu, dugal ko ci oto bi, bal tàkkut, dara yënguwul. Te day fen, ndax bañ jàppee Ousmane Sonko gis nañ leen daj ba ñu wër fépp ci kër kilifa diine yi, ba ñu wër fépp ci kër kilifa diine yi laa leen wax naan lan di jéem a lijjanti seen bopp pour patriote yi delluwaat ginnaaw. Après tey mi ngi nii, yéen a doon woote appel à la résistance, yéen doon woote appel à la résistance, à la résistance bi jàpp nañ ndeyi Farba na ko kurtum, yóbbu ndeyam, paqueté ko ba mu ron, yóbbu ko takk ba mu dëgër, yóbbu ndeyam prison, coow jibul, bal tàkkut, dara xewul. Waa kay tey ñoo moomee vent ma dolli leen ko. Farba convoqué nañ ndeyam, mu dem jëlilil boppam convocation dem. Deuxième jour bi ñu ne ko xee wuy sil, mu dox ak tànkam jël otoom dem. Ñu laaj ndeyam muy kookoo, ñu takk ndeyam bam na ngodd na ko aja mandat de dépôt. Ana ngeen gis nga tontu du forox, tontu wallahi tontu du forox. Ñu ngi la doon xaar de. Gis nga affaire bi, course bi Ousmane Sonko nee na du course de vitesse, marathon la. Du course de vitesse, marathon la. Kenn du yëngu ci yéen, ay bandi nday clavier ngeen. Xaaral ma boole ko sa nday yow balaa dara xew. Ay góor jigéen ngeen, bàyyil ba nga doon góor. Boo doonee góor après nga ñëw. Ok, bàyyil ba nga nekk góor après, boo doonee góor après nga ñëw. Man du ma wax ak góor jigéen. Jàpp nañ leen, takk ndayam, jël ko yóbbu ko kaso, mandat de dépôt ndayam, coow jibul, bal tàkkul, lacrymogène tàkkul, ay daw yu métti ngeen fa jëlee. Tey man maa wax man. Ok, lii da ngeen fa jëlee, lii ngeen fa jëlee, dawa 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 daw ba ma yaakaar ne carrément ñi kat damaa foog ne malaakal muuti lañ seen muy ñëw, ñu mel ne ay 508. Waa ji lam daw bu dibbee seen kër laa lay oh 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 oh. Yaram bëri c'est honte sax lii. Bilaay lii bu nekk du ma ñibbi suñu kër. Photo bi moo gisoon barki alxuraan naa xool fan laa jaar ba jël gaal gi génn dëkk bi, waaye lii du ma ko jibaalee kër ga. Lii boo demee sa doom bi ne la papa papa da nga doon daw, papa la doon daw, lay wax looy doon du papa la doon daw, nga ne koy dere dere daw ma dere. Non lii dañ doon kii rek, lu nga sa doom doo ko wax mu la lay daw. Si lu neex waaye lu neex ma ni ko daw. Kii nag kii du natt, natt amu fa, xaalis amu fa, dara amu fa. Ñoom ñu leen bëri daw ci oto buy gaare, oto policier bu doon jàll di gaare. Waa ji ñoom ñi ñuy daw daw yi métti yi nii, te ka ca ginnaaw ne la kële ca ginnaaw kee may tàllal loxo nii, kii ci ginnaaw nii, barki alxuraan dama ko mujj yërëm kii, ndax xam naa ne dana ñibbi. Non am na lu dagg ci moom ci biir yaramam bi, am na loo xam ne def na déchirure. Kii est-ce que dina dund ak un mois? Kii lim daw keroog, waa ji lim daw, kii ku noir kii nekk ci ginnaaw borom service bi, kii barki alxuraan kii lim daw, gis nga ñoom ñëpp lay rombaat. Kii nii xulli bët yi nag, ma ne yii kii li muy daw nii nañ ko bàyyi mu dem. Téye ngeen ko rek mooy dee na. Kii buñ ci jàppoon kenn mooy day dee, day sedd ci loxo policier yi, sedd guy, parce que kii nii daw yéene la doon daw, daw wi sama nday tey laay dee. Xaw ma déchirure testiculaire xaw ma lan ne, waaye lu ne mën nga faa am. Ku ci amoon asma kay, ku ci amoon asma dee na.
Kii fii ku fi amoon asma nii, ñii ñetti ñi, kenn ku ci amoon asma c'est fini. Ku ci amoon asma c'est fini laa leen di wax, c'est fini parce que da ngay dee. Seen waa ji la Papa Ndongo Ndiaye ba ma doon woo. Mais guys, comme ni ma ko waxee rek, nee naa leen Farba moo ne woon takk nañu Ousmane Sonko ba mu ne ngodd, coow jibul, bal takkul, waali tëggul, coon ndeysaan yàlla ko yàlla yërëm, yéen ma gën a xam. Farba ko wax, mi ngi nii.
Gàcce bi ñu waxoon fan la mujjee démb? Ana gàcce gàcce bi fan la mujjee démb laa la bi muy yóbbu gàcce gàcce bi fan la mujjee démb? Dañ koo lem, lemaat ko, laxas ko, yee ko, dugal ko ci oto, ni ko ba këram, nekk bonwul, dara yëngatuwul, Sénégal yëngatuwul. Waaw. Ana gàcce gàcce bi bi muy wax gàcce gàcce Idrissa Seck, le président Idrissa Seck avait raison.
Muy kontaan nag, muy kontaan naan ana gatsa gatsa bii Ousmane Sonko dañ koo takk yeew bam ne ngodd yóbbu, dara xewul, bal takkut, Sénégal takkul, moo ko wax de. Yow tamit nag jàpp nañ sa ndey tey ne la kurtum teye yeewuñ sa ndey, mais dañ laa jiital ne la nokkul ca biir nga dem dugg toog yaa say morom. Amu leen fit, bari ngeen wax, ay bandi clavier ngeen. Bii moo leen sonal, da ngeen a bari wax, mën a saaga, mais du ngeen ay républicain, bëggu leen Sénégal, du ngeen ay xeexkat, gëmu leen seen bopp, alalu àddina ngeen gëm. Ay nit sàcc alalu àddina, alalu askan bi, ñëw jël ko di leen ci compal, ngeen di taxaw naan da ngeen leen di défendre bay saaga ay nit ci ay gannaaw clavier, ci ay faux compte. Man ruus naa man di ñëw di xeex benn affaire pare di taxawee ci ginnaaw faux compte naan damay wax. Barke alxuraan ko du ma ko defal kenn. Ruus naa loolu. Man bu ma amee pour def dara damay taxawoon ne lekk carrément ne maa ngi nii, fit laa ciy demee ak sañ-sañ laa ciy demee, def li may def après ba ci góobe gar ko. Mais nekk ay góor jigéen yoo xam ne tey sant da ngeen di topp seen moromu góor gaa di leen saaga ba pare ci ay affaire de faux compte. Babacar xaw ma lan, boo amee leen looy wax nga dem sa kër baay nga dem wax ko fa. Yaa may dégg? Man bu may liggéey sa ndey ak sa baay ñu ngi tëdd di nekk seen balaxal madda. Yaa may dégg? Bu may dum di liggéey di rey sama bopp di teel a yow di xut-xut di dekk ci dëkk bi di wëndeelu di liggéey, sa baay mi ngi nelaw. Yaa may dégg? Bu mu ñaar nag, bu fi ñaatee fii danaa dugg sa compte, danaa capturer nday photo ya fa nekk, xam naa leen bu baax a baax, ñëw taf ko fii wax la lu ma neex, parce que yaa ñëw ci sama live dugg fi reewoo reewlu woo, maa la gën a ñeme lu xotteeku fuuf gën laa reew. Kon génn sama live quoi nga dem sa yoon, parce que fii du seen place. Fii ay nit laa fi woo, ay nit ñu am xel di xalaat. Man ay nit ñuy xalaat laay waxal, ay nit yuy xalaat yu bëgg Sénégal, man ñoom fi taaj ñoo tax may wax. Xamu xaram mu leen ndey benn xelam na sax kanam gu ñaaw gi ngay mel ne xaram ngeen rek boole ko nga génn ndey fii. Bu ngeen amee leen lu ngeen di wax, bu ngeen amee leen lu ngeen di wax, génn leen ngeen manifester. Bu ngeen amee leen lu ngeen di wax wala leneen lu ngeen di manifester, du ngeen di wax, génn leen ngeen manifester ko. Tëj nañ seen bàyyi Farba ci kaso bi. Mais damaa yàkkamte Macky Sall ne mu ngi wax xataraay naan day ñëw ci dëkk bi, dara mënu ko tere ñëw ci dëkk bi, na ñëw ci dëkk bi, ñu ngi koy xaar ci dëkk bi, amul benn problème. Macky Sall bu fekkee ne yow instant ne wodd woo ñëwal ci dëkk bi, ñu ngi lay xaar, ñu ngi leen di xaar, ah on vous attend. Macky ñu ngi lay xaar, ñu ngi xaar Mame Mbaye Niang, ñu ngi xaar Mamour Diallo, ñu ngi xaar Antoine Diome, ñu ngi xaar keneen ak keneen ak keneen, ñu ngi leen di xaar fii avec des pieds fermes. Ngeen dugg Sénégal, ngeen yaakaar di ngeen duggee Sénégal noonu génne noonu am jàmm noonu quoi. Yéen ñu ne génn Sénégal bii ngeen dugg si fii ñu may leen jàmm, yéen parewu leen sax, billaahi wallaahi parewu leen. Voilà ngeen doon xam ne ñun pareeguñ xeex, bàyyeeguñ. Macky Sall dugg ci dëkk bi ngay xool aéroport la ñuy kari ndeyam. Wala ne Sénégal ñun ñoo ko moom, Sénégal Sonko mooy ki ko moom, Sonko koy gérer, Sonko mooy ki ñuy teg tànkam di dox fu ko neex, wax lu ko neex.
Sénégal yëpp di ànd naan ko gongo, yaa wax dëgg. Opposition bu tapet, opposition boo xam ne amul fit, ñemewul sax, xam nga, dëggal boppam, taxaw ne man kat carrément man góor Yàlla laa quoi, dëggal boppam. Yéen chaque jour ma jéem leen a encouragé, encouragé naa leen ba sonn, yéen dinaa leen mujj bàyyi. Billaahi dinaa leen mujj bàyyi, ndax bàyyi leen moom mooy noppal quoi, parce que yéen encouragé naa leen fu ne, génn leen, jël leen ma, ma ñëw bokk ci seen affaire bi, defal leen ma nii. Mais ba tey daal yéen daal ngeen ne daal du ngeen génn quoi, yéen yéen a bañ kaa. Bu leen bañ ngir Yàlla, yéen di génn leen, génn leen. Ñun xetu lacrymogène dañuy dundal ngir Yàlla ak yonent bi, ñu ñam ci xetu lacrymogène yi tuuti sax. Mais yéen toog rek ginnaaw clavier rek, toog ci clavier di wax rek rek comme ay bëri ndëpp. Ah yaay, maa ngi jégalu, xam fay ba ci kanam gars bëgg a dem, xam nga, jox Yàlla li mu moom. Ndax affaire si moom, man moom dama pare ci seeni affaire quoi, parce que man ku dul manifester moom sekkuma yow wax ju bari quoi. Ñi nga xam ne dañoo nekk ay féministes, ay góor jigéen yoo xam ne dañuy créer ay faux compte, parce que góor ñi jigéen ñi amul temps boobu. Ah man jigéen ñi topp opposition bi, man damay ne faa, xam nga dama faa leen, parce que ñoom duñ laaxatu, parce que xam nañ ne ay jigéen lañ te ñun duñ leen def dara, parce que ñun jigéen duñ ko def dara quoi. Ñun jigéen lan lañ xam ci moom mooy tatagal ko ne ko ah bu ñu saagaa sax dañ koy bàyyi mu jàll. Lenn lañ mën a moom mooy setaan bu ndaw bi wala ngaa ñaaw kese lañ mën ak yow. Mais góor Yàlla yoo xam ne ñemewu ñëw wane seen bopp, yéen ñemewu leen a manifester, jàpp nañ seen i leader. Yéen xam ngeen ne APR kan la? Farba Ngom mooy APR. Farba Ngom dem na nungu si ma nga jeel chambre 42. Léegi nag yéen ngeen ne du ngeen génn, du ngeen manifester, du ngeen wax dara. Ah waaye yéen tamit nag, man militant yi mel nii mosuma ko gis, militant yoo xam ne xataraayu ci internet bi rek. Non, ñun duñu taal, ñun duñ taal BRT, ñun duñu laal TER, ñun duñ nangam, ñun duñ oh. Sénégal opposition amatu fi, dëkk bi neexatul waaye bilaa wala dëkk bi neexatul. Ah ngeen manifester ngir Yàlla yonent bi waaye. Fils de pute, fils de pute la may def, fils de Macky mooy fils de pute. Sa baay pute la, Macky Sall tapet la, sa baay tapet la, fils de Macky, sa baay tapet la, yaa ngi moom a yem. Amu leen fit sax def seen photo profil. Moo tax man moom lu ma leen may sax ngeen jàll, da ngeen ñëw rek ma bloqué seen ndey, ngeen jàll dem seen yoon. Fils de Macky Sall dañuy def fils de Macky. Astaghfirullah, astaghfirullah, man de Yàlla moo doon fils de Macky mukk. Musiba naaru lay. Macky Sall kan moo nangoo doon doomu Macky Sall? Bilaay yéene ay mbaam, yéenay mbaam sëf seen bàyyi seen ndey jur leen, ngeen dem di bàyyi koo xam ne gayen ab raykatu nit la, sàcc la, fenkat la, mballukat la, nekk fële nga xam ne moom moo nekk ca corniche ba ñu koy macal. Après ngeen ne ko waaye barki alxuraanu karim, ay fils de Macky yi, yaa fils de Macky yi waaye ak yéen a bëgg lu bon. Wax nga dëgg de, doomu réew mi, barki Alxuraan da ngeen a bëgg lu bon. Macky Sall ku koy jël nan ko seet teet teet teet. Gars yi, Yàlla na Yàlla defal jàmm waaye dama leen tawfeex tey si naja ak salaam quoi. Di leen ñaanal jàmm ji sax dakk sawan baaw. Yéen patriotes yi baax yi, yéen patriotes yi nga xam du ngeen daw, da ngeen doon barricade koñ yi, xam nga policier du jàll ak ki alxuraanu karim, taxaw samp samp tànk yi, xam nga suul tànk yi rek ñame jam-jam yi. Billaahi wallaahi, yéenay góor, yéenay gor, yéenay góor dëgg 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 dëgg, yéenay ay góor. Pastef amul jigéen, Pastef ñëpp ay góor Yàlla laa di tuddee. Billaahi wallaahi, Pastef amul jigéen. Jigéen ñi sax fit bañ am, góoru APR yi amuñ fit boobu noonu. Demoon nañ ci combat ba benn moment boo xam ne jigéen ñi sax lañ doon bàyyi ñuy tontu góoru APR si, parce que ñoom la ñu mën a waxal, parce que ñoom ñooy seeni nawle, ñooy seeni doomu ndey, yéen a bokk même sexe quoi. Yéen ay kii ngeen, yéen jigéenu Pastef bi sax. Oh ma naqari neexuma, wóor naa li ma naqari neexuma. Man li ma métti mooy daw yi lii tamit, lii tamit, lii tamit, lii tamit, lii, oh lii l'histoire retiendra, ah l'histoire retiendra. Waaye gars yi ba ci kanam, waaye ma dem julli ji, mun naa ma taalaat Mun naa am na ma toog quoi, parce que instant bi dama nekk ci bërëb liggéeykaay, moo tax de 22 heures laa war a wàcc. Mooy loolu, maa ngi waa APR bokkuñ quoi. Ziar ak bégg di leen wax ne leen Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal leen tawfeex tey si ndaje ak salaam ci barke Seydina Muhammad. Peace and love and harmony friend, yéen ñëpp.